Cheikh Tidiane Diaw, ñu tàmbali ko ak mbirum wàllum rapport Cour des comptes. Ministre de la Justice, garde des Sceaux, ne nag dana am ay poursuites judiciaires.
Démb la ko doon wax bi ñu doon janook ko taskatu xibaar yi. Ñoom gouvernement bi, bokk na ci ministre des Finances ak ministre de l'Économie Cheikh Diba, Abdourahmane Sarr. Ñoom nee nañu irrégularité yi ci nekk dinañu ko corriger. Ci jamono jooju, waa APR ñoom tamit doon janook taskatu xibaar yi di rejeter rapport Cour des comptes boobule. Pape Malick Ndour ni poursuite judiciaire yi ministre bi di wax, xamul fu mu ko jëlee ndaxte gisu ko ci rapport boobule. Ba léegi ci xibaar, Dieynaba Seydou Ba, faatu étudiant Matar Diagne fële ca Ndar, rapport médical bi nag bi ñu jébbal brigade de recherche, moom li mu jàpp mooy waa ji dafa xaru, waaye jébbal nañu dossier bi procureur bu tribunal bu Saint-Louis. Ñu jeexalee ko ak ñetteelu fan bi Jimi Mbaye génne àdduna ba léegi, ñu koy amal sarax tey fële ca Nord Foire, ca këram lay doone ci ngoon si. Tamit suñu jullee juma ba pare, dinañu présenter condoléances yi foofu famille am Youssou Ndour ak musicien yu Super Étoile la, Dieynaba Seydou Ba.
Loolu incha Allah mooy cérémonie ñetteelu fan bi tey jii ñuy fàttaliku bu baax a baax, di ñaanal donc Mamadou Mbaye Jimi. Ñu ñëw ci xibaaru bitim réew yi. Fara ñu doore ko ca Mali, benn attaque jihadiste moo lañ fa rek daal di amal, lu toll kon ci 16 nit daal di faatu ci diwaan bi di Ségou.
Waaw, noonu la. Mu nekk dëkk boo xam ne mu ngi nekk ca biir dëkk boobu di Macina, région bu Ségou. Foofu nag ca biir dëkk ba ab congo lañ fa amal. Jamono ji nag kenn waxul ne moom moo def lu nu mel, waaye jàpp nañ ne ñii di waa Katiba Macina bu Jinin ñoom ñoo def lu nu mel, ndax ñooñ nag ñoom ñooy jàppale ñii ne ay jullit lañu bokk ca Al-Qaïda. Jamono ji daal loolu lañ taxaw jàpp ko. Képp koo xam ne àndul ci li nga xam noonu la ñuy def, dinañ dal sa kaw. Ñu dem ba République démocratique bu Congo, ca penku réew ma. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk parlementaire européen yi, ñoom nag jamono ji danoo daje foofu ca Strasbourg. Ñoom la ñu def daal, la ñu bëgg moo nekk ñu suspendre bu baax a baax lépp loo xam ne accord defoon nañ ko seen digganteeg Rwanda ci atum février 2024, ndax nag congolais yi loolu doon ko dem ñaawlo. Jàpp nañ ne li nga xam ne moom lañ def loolu daal day nasaxal seen réew. 32 ci ay ministre de la Défense yoo xam ne ñoom ñoo nekk ca OTAN, ñoom jamono ji daal li nga xam ne États-Unis, seen président Donald Trump moom la daal di wax ci diggante Kiev ak Moscou, moo tax nag ñoom jamono ji ñu ngay waxtaan, ndax bëgg nañ daal jàmm daal fay am, te États-Unis neen du fa yónni benn soldat ngir jàmm di fa am. Ca Allemagne la ñu jëm. Foofu nag koo xam ne dafa daw làqu la fa di ab afghan, moom la ñu teg loxo, ndax nag moom daa jël oto rek daa di foncé bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk nit ñooñ daal doon manifester foofu ca dëkk ba. Te jàpp nañ li nu mel attaque terroriste la, ci jamono ji nga xam ne ñu ngi waajal seen élection législative yi nga xam ne moom la ñuy waaj di 23 ci weeru février. Wàllu sécurité ak immigration ñu ko ciy wax. Dañuy jeexalee jëy na ba ak ki fi nekkoon premier ministre la woon foofu ca diwaanu France, ñu naan ko Jean Castex. Moom nag dañ ko tegandi woon loxo, ab garde à vue la amoon foofu ca Montpellier. Gannaaw ba nga xam ne nag wax déglu nañ ko pare, daal nañ koy bàyyi mu daal di dellu këram. Liñ koy enquête daal moom ci ab détournement de fonds publics yoo xam ne ca Pyrénées-Orientales fa nga xam ne fa la nekk lañ jàpp ne la def li nu mel. Jey na ba loolu gën a fës ci xibaar bi ci réew.
Di la jaajëfal bu baax a baax, di gërëm également mbokku téléspectateurs yi.